Di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah, corona ga day ah léegi nag bu yeboo ñu bàyyi ko Yàlla rek. Le Soleil yéene kaa ne Touba day waaw daal dinañuy jàkkaarloo nag ak doomu jàngoro jooje laase tasaaroo bi nga xam ne ne doomu jàngoro jàngooy tasaaroo ci biir réew mi day waaw ak nawet bi lé nga xam ne neexagul. Serigne Mountakha daal di nay woote ngir ñu delloo nag lépp ca Yàlla. Waaw waaw, ba soob li ne bésu xasida démb day ah mbooloo ma daje Touba bëri na, waaye gars yi defuñu woon mesure barrière de. Ah, Le Soleil yéene kaay ne ah kay ay mesure barrière kay am na démb ca Touba. Réew mi quotidien ne troisième vague boobee xasida yi day lañu indi def ko ngànnaay rek. 24 heures yéene kaay ne Serigne Mountakha Mbacké day Bassirou ci lu jëm nag ci wàllu mbas mi nga xam ne mi ngi tasaaroo ak nawet bi lee nee na am nañ sañ-sañ dalal suñuy loxo subhaanahu wa taala di Yàlla, te wóolu nañu Serigne Touba, gëm nañu jege mi nga xam ne kon jege na ko boromam. Xalif général murid day ah nee na nañ leen dellu ca Yàlla, nañ leen dellu ca Serigne Touba. Yéene kaay gi ne Ahmadou Mbacké Faye day ma nga woon ca Masalikul Jinaan, nee na woote bi nga xam ne Serigne Mountakha woote ne ko ni la day woo taalibe yi la ngir ñu yeesalaat seenu njëbbal ci Serigne Touba. Direct News xasida Serigne Touba yooye waaw moom lañ indi day muy garab gi war a rey corona bi le, ndaxte Serigne Touba day daan na jàngale naan bàyyil naa leen fi alxuraan jële ak hadis yi cosaanal Muhammadan ak sama xasida yi lépp a ngi ci biir ngir defar seenug diine. Critique yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne waaye yoonu Ila Touba bi démb day accident bu mité mité am na fa, juróom ñaar ci ay doomu aadama ñoo ca dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Box bi di ne ñoom juróom ñaar ñoo ñooy yëpp ñoo bokk daayira. L'Observateur ne am na ñeent sa ñoom seen yaay nag mitit lu na li xale yi demee ndaw ak niñ demee itam dafa miti lool. Réew mi quotidien ne gis nga accident yi ci kaw tali bi lée waaw lu ci tolloo 20 doomu aadama ak ñett day ñoo dee ci benn semaine. La ilaha illallah. Ca jamono jooje source a nee na corona gaa ngay continuer rey ba léegi ne leen, ndaxte dikki démb day 19 ci ay doomu aadama ñoo faatu laa la wax. La ilaha illallah. Te 63 ci ay cas grave. Critique yéene kaay ne waa Ndakaaru Njaay jël joob gi lée est-ce que duñ leen ber quarantaine leen? Ah waaw, parce que jàngoro ji kat fii la dëkk nag, fii la ñëw def ci kër tellu ci tolloo 50 ci ay doomu aadama ñoo dee ci ñaari fan. Tribune yéene kaay ne lii tudd corona sant delta day laal na parti politique yi de, pataaral gi ñu nekkee benn yënga-yëngal amatul, leader yu bëree bëri dañ na may coowal certificat de résidence yaa ngi ni lée ñu koy minimiser, maanaam doomu jàngoro ji li muy rey ni lée moo tiital addina, moo tiital ñëpp nag laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne variant delta googe waaw nees def nag ba daal di téye mbas mi lée. Ay boroomi xam-xam, professeur Ibrahima Seck nee na organiser waat yenn ci service chirurgicaux yi ak téye nit ñi ay mesures restrictives. Professeur Souleymane Mboup day waaw nee na gis nga doomu jàngoro yi delta ji 4 fan laa la may ngir tasaaroo sa yaram bi laa la wax. Sur Quotidien ne soxor gi nga xam ne kon doomu jàngoro joojee soxor na ko day, professeur Daouda Ndiaye ak professeur Souleymane Mboup waaw ña ngay yëglu de, nee nañu jóg leen, ña ngay alerté. Professeur Souleymane Mboup day nee na coxoram ak songam moo raw fap 1602 fois daanaka yeneen variant yi laa la wax. Allahu akbar. Ba soobi ne professeur Daouda Ndiaye day waaw nee na xam nga lii lan moo ci pexe garab gu gaaw gi daal ngir rey doomu jàngoro ci benn mesure barrière yi, ñaar dem ñaxu ji pikiiru, ñett lu ne yaa nga daw ko kër docteur. Professeur Daouda Ndiaye day waaw nee na te gis nga tey jëlee vaccin yi ñuy wax nii adduna bi yëpp dëggal nañ ne benn baax na, ñaar amul benn tooke, amul dara luy rey ci biir vaccin yi laa la wax amul. Ca jamono joojee nga xam ne corona gaa ngay rey, gaañaa ngay waaj élection yi de, saa bu ñu xëyee muy gën di leer. L'Observateur ne gis nga élection locale yi lée waaw Macky Sall ngeeg ay ndaw yu féroce, waaye ñoom it ñu ngi risqué seeni carrière de. Professeur Moussa Diaw ne waaw parce que da ngay dem ci ay gox fekk fa ay nit ñoo xam ni waajal nañ seen bopp bu yàgg di dox di wax nekk ci biir gox goxaan yi. Yow nag léegi boo ñëwee lenn dongo la ci mën a génne de, nga négocier ak ñooñee nekk ca biir koñ ya. Te ni ñuy defee élection yi ren day ndaw yi mën nañoo am sens de. Ah waaw waaw, le suffrage universel direct. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne demal ca Tambacounda gële, Mamadou Kassé nga fa di xëccoog ñoom Mame Balla Lo. Ca golf gële photo neen ne Fatoumata Tall bi dee ngi ni le te Aïda Sow Diawara nga fa. Demal Jaaxer gële, Moïse Sarr day xëccoo ak Thérèse Faye. Demal Point E, Abdou Karim Fofana ma nga fa, ma ngay xëccoog maire ba Bala Samb. Docteur Malick Diop nga fa, Pape Mayel Diop nga fa. Demal ca Njaareem gële, Diourbel, Dame Diop nga fa, waaye maire ba Malick Fall day moom it Benno Bokk Yaakaar la nekk léegi di. Nga dem ca Dakar Plateau, Saliou Keita nga fa, te maire ba Alioune Ndoye nga Benno Bokk Yaakaar. Ñëf fox boobu ne lu jëm nag ci wàllu certificat résidence yi day Babacar Diop ak Gelawaar yi waaw nee nañu danañu xeex ak Antoine Diome mi lé fu mu yem neex. Alaaji.
Malick Ndiaye, communication Pastef, ci Direct News, waaw, nee na ab laboratoire sàcc, sàccum technique élection moom lañ samp ca Daara Jolof. Waaye ministre ba ko fa def day na ko leer ne loolu du la tax a falu yow. Waaye complice su ministre intérieur ma nga ca. Yow nan nga mën a jëlee ab commission yóbbu ko ci benn appartement privé, dugal ko fa, indi fa benn nit buy liggéeyee DAF, indi fa benn ASP? Waaw, loolu du état. Te gouverneur yëgul, préfet département ba yëgul, sous préfet ba yëgul, ngeen bëgg a daganal tapale googee. Alaaji Malick Ndiaye Pastef day ne sàcc la, un laboratoire de vol technique des élections. Nga yaakaar ne lii jàmm la. Dakar Times de ndàmp gi nga xam ne war nañ koo ndàmp ñii TER bi lor train express régional ba ak fañ leen war a dugal ak ñi nga xam ne ñoo ci lorule. Waaw, rapport bu doy waar a ngi ni lée. Évidence yéene kaay ne nees def nag ba doomi Sénégal yi nekk ca bitim réew mën na am fii kër. Aïssata Tall Sall day, ministre affaires étrangères, sénégalais extérieur ak la SAGE, waaw, daal dinañuy engagé wu te dalal nañ xelu sénégalais. Phase bu njëkk bi day 270 ci ay kër la. Aménagé gum nañ lu tollo 1363 terrain. Sur année coowal 43 jeunes yu Kara sécurité, waaw, am na ci ñaar ñoo xam ne kon mujj nañ leen a libéré. Dem naa ca lamb ja, Kati Diop day nekkoon entraîneur u Fass ak Ndakaaru, waaw, nee na Balla Gaye 2 moo gën a technique fuuf bàyyam Double Less ak Sa Thiès. Aha, Kati Diop ne maa leen wax li, Balla Gaye numéro 2 kenn du moom, un champion formidable, technicien hors pair, nu roowu la gars yi sax. Kati Diop ne gis nga Balla Gaye 2 dañ ko waroon a wutal bourse pour Sénégal mën a am médaille olympique. Cay Balla Gaye 2, soo sa ci ndey, soo sa ci bay. Waaye Kati Diop de ak lu Balla Gaye 2 mën a bëre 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 bëre, ñun de suñ làmb jeeg pétrole bii duñ ko ba de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement moo leen doon may seen revue de presse.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara. Ñu wàcc waat si tali bi saytu dem beex dikk bi ñëwaat.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.